Livebox bu neex boo xam ne 5G ngay connecté woo. Maa ko yore fii di ko jaay ko ay paas yu neex daal. Dama leen bëggoon paas yi ngeen gis ko, ku ci bëgg rek mën naa ko jaay incha Allah, te seerul waa. Dafa am paas 15 jours, maanaam 2 semaines, am na paas un mois. Paas 15 jours mu laa woon moo nekk nii. Lépp loo am da ngay am connexion. Boo amee 1500 da ngay am connexion, mooy 3 giga un mois. Boo amee 2500 da ngay am 5 giga. Boo amee 5000 50 giga, wala 5000 50 giga, wala 7000 15 giga, wala nga am 10 000 100 giga. Ñu ngeen paas yëpp la am daal. Yëpp nga xam yaa ko am sa kër, maanaam saa yu jamono ji mën nga am connexion, parce que paas yi yëpp la am. Am na 1000 francs, am na 2500, 5000, 10 000, am na 20 000, am na 20 000 200 giga. Mais lii yëpp nag 15 jours la, maanaam 15 jours. Mais nag am na paas illimité, paas boo xamante ni boo ko jëndee un mois ferme ngay am, du manqué. Da ngay connecté un mois bi yëpp, moo nekk paas un mois. Ñu dugg ci ñu xool paas 15 jours moo nekk nii, paas un mois moo nekk nii. Bu duggee paas un mois, da ngay am foofu 1000 francs, 2 giga yoo xam ne un mois lay doon. Moom la neexee connecté fay, connecté fay, wala 2500, wala nga am 5000, wala nga am 6550 giga, wala nga am 9980 giga, wala nga am 9900 giga, ndax dañoo dugg paas, dañ ko boole quoi. Léegi illimité bi moo nekk 19 17 900, mooy kër gi yëpp dañuy connecté wu un mois, kër gi yëpp, parce que illimité la nekk, maanaam nekkul dañ la jaay ay giga, mais illimité lañ la koy defal. Wala nga def 18 900 bi pour nga am réseau 5G bi. Dafa am ñaari réseau nag, ngeen baax xam. Waaw, moom 17 900 bi boo ko jëndee moom da ngay connecté wu moom réseau boobu mën di am. Mais mi nga xamante ne bii 18 900 bi nag moom 5 giga R bi rek nga ci mën a connecté wu. Bu dee bee max bi da koy boole, bu dee bii nag 5 giga R bi la. Mais 18 19 18 900 daal la ak 17 900 moom da ngay connecté wu un mois ferme ak kër gi nu mu toll. Waaw, su fekkee yow dong la mën na def ay connexion noonu. Waaw, fekkente ne bii ne 25 000 box bi la, kii bi ngay jël quoi, 80 giga. Mais illimité daal moo ci baax, moo ci gën a neex moom. Yeneen paas yëpp tamit bu la neexee connecté wu ay 2500, ay 1000 francs, te box lay nekk, kër gi yëpp dañ ci mën di connecté wu. Ku ci bëgg après naa ko mën a indi jaay ko incha Allah. Bii bi ma yor nii nag moom sama piisu kii rek la, maanaam benn benn kii la. Bu dee beneen kii moom daf seer, mais bii nii maa ko am fii rek occasion pour jaay ko lu yomb. Mais am na bu fekkee Orange bu bees bi ni ñu koy jaayee dafa xaw a cher. Waaw, bii nag maa ci yor benn bi rek, mën naa ko installé pour ko soxla, après ma jaay ko incha Allah. Jaa ngeen jëf.